Njëriñu koor ci wàllu santé moom lañ lay laaj tey. Nga pour nga leeral ñu ci.
Waaw, thème la bu am solo de, ndax jamono jii ñi ngi ci koor. Koor nag di lu am solo ci doomu aadama. Man damay faral di wax ne mooy docteur bu mag bi. Koor mooy docteur bu mag bi, ndax intérêt doomu aadama la. Xaw ma nag nit xam na ko wala xamu ko, waaye intérêt nit la. Ndax mi ngi mel ni rek ñu ne tey da nga war a ñëw bër. Bër bi nag 30 fan la. Bër nag mooy noppalu, dallu. Ñi xam machine yi daw, ñi xam ne dañoo yor oto, oto buy rouler chaque jour ba yàgg ñu jékki-jékki na fay ko, yamat ak oto bi nga xam ni bi mu tàkkee ba léegi fayut. Weer wi sax day noppalu, ndax da ngay dégg ñun la weer wi dee na, feeñ na, weer wi dee na ak weer wi feeñ na. Kon nit noppalu, régime alimentaire bi maanaam dafa baax ci doomu aadama, ndax day tax nit ki gën a yeesaat peq, day tax nit ki aw fanam day gudd, ndax woor day yokk aw fan, woor day ubbi am xel, koor day tax nga maandu, koor day raxas deret, koor day xeex jàngoro, koor day lakk li nga xam ni moom mooy graisse, koor day tax am kàttan, kàttanu sayir, koor da koy maye. Koor day génne fatiguement, maanaam coono yaram. Koor day faj jàngoroy biir. Kon koor seen mbooleem yooyu yëpp koor da koy def. Soo ñëwee ci li tax ma ne day gudd fan nit, maanaam boo ñëwee tuuti ci rabi àll yi, yi la dàq maw ñoo gën a gudd fan ci seenu xeet. Kon loolu ab joxoñ la ci li may wax pour nit ñi mën ko bàyyi xel. Animal yi nga xam ne ñoo dàq maw ñoo gën a gudd fan ci seenu xeet. Te boo jëlee tey misaal li nga xamante bi moom la ñuy wax tan, jël li nga xam ne moom la ñuy wax yeew, jël mbët, jël jësit, ñoom ñépp da ngay gis ne dañuy maw. Maw boobu nag la tax mu baax ci ñoom mooy day tax li nekkan ci seen biir ba lépp day daal di set wicc, butit day daal di set, machine mi noppalu. Moo tax suñ jógaatee pour jëfandikoo la ñuy war a jëfandikoo, da ngay gis ne seen der yi day set wicc, day xubbeeku, ndax lekk ci la tawat nekk, waaye lekk ci la wér nekk. Kon koor bi ñu ko sunu boroom joxee, jàmm la bëgg ci doomu aadama, moo tax mu jox ñu ko. Ndax bu doomu aadama dëkkee lekk chaque jour, estomac bi du noppalu, bu yàggee problème daal di am. Yoo demee ci médecin yi nga xamante bi ñoo dàq faj, des fois dinañ woorloo koo xamante bi diine taxut, waaye dafa am luñ ci jublu. Lañ ci jublu mooy lan? Mooy dañuy bëgg mu dégraissé wu, wàññeeku, dañuy bëgg mu am ak wér. Kon gis nga koor da ngay boole am sayir ak baatin. Kon njariñu koor loolu la. Koor day tax nga am gis, maanaam bët yu leer. Koor day leer ay bët. Waaw, koor day leer ay bët. Koor dafa bokk ci liy tabax yax, li tax yax dëgër. Waaw, li tax yax dëgër, koor da cee bokk. Boo bëggee sa xiiboon dañ, del woor. Xam nga lekk tout le temps rek taxut sa xiiboon dañ de. Koor dafa am secret bu ci nekk boo xamante bi ñi nga xamante bi xamuñu sax luy Yàlla, am na ci ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo ci ay doomu aadama. Kon loolu mooy koor, muy lu riis, lu am solo. 30 fan yàggut, waaye 30 fan mën nga cee jëlee wér goo xamante ni bii ci koor rek nga koy amee. Waaye nag ñu def ci très attention ci ñàkk xam Maanaam nan ngay war a ndogoo, ndax bari na ñoo xamante bi bu ndogu jotee ci la ñuy jëlee tawat. Nga xam ne tawat nekkutoo ci ñoom, waaye ci ndogu gi ci lay tawat di daal di ñëwee ci ñoom. La ko waral mooy koor dafa naqaree calculer, ndax benn heure ñu tegal la palaat yi nga xamante bi lépp ay lekk la. Boo ci doxewut ak xel, boo ci doxewut ak xel, mën nga ci jël tawat. Moo tax da ngay gis koo xam day woor ba koor gi jeex mu amee tension, wala nga gis koo xam day woor ba koor gi jeex mu jëlee ci jabet, wala nga gis koo xam ne dafay woor ba woor gi jeex mu jëlee ci feebar boo xamante bi mi ngi ko jëlee ci biir koor gi te lekk ko may. Kon koor bi mu ñëwee dafa ñëw pour wér, waaye ñëwut pour wér di. Kon koor buñ ko digalee doomu aadama bi, waxuñu ko nag bu dog jotee rëcc rëcc ya ko rawan ca ndékk la, añ ba, reer ba, mu dabaatal ko ci benn heure bi, loolu mënu nekk. Koor il faut nga bàyyi ay rëcc rëcc, ndax mënoo jël ndékki, añ bi nga récupérer ko ci benn heure comme ni sekkee ni def, loolu mënu nekk.
Loolu lay defar.
Mënu nekk. Kon nit bu Yàlla dogalee nga dogu, ndax dama sànq maa ngi koy wax ci biir bi ñuy ndogu, nee naa leen nit ñi dañuy jaawale dog ak ndogu. Dog mooy li nga xamante bi mooy couper koor gi. Tubaab couper la ko tuddee, couper koor gi mooy dogu. Léegi nag ndogu boobu nag leen ca soxla te taamu ca, sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñetti doomi tàndarma. Gis nga loolu science li mu ci indi kenn xamu nu mu toll. Ñetti doomu tàndarma yooyu ngay jëfandikoo ci booy couper sa koor moo lay jox li la rëccal lépp ci bëccëg bi.
Macha Allah.
Waaw, li la rëccal lépp ñetti doomu tàndarma yooyu moo la ko jox. Boo ko jëlee nag nga daal di jël lu tàng yee butit yi, ndax butit dafay nelaw. Butit bu dee nelaw nga jékki-jékki bett kook ndox mu sedd, kookee mën ngaa jaxase li nga xamante bi mooy rythme bi, mën ngaa jaxase programme mu, maanaam bu doon ci misaal oto bu jékki-jékki woon démarré avance ba yàgg nga jékki-jékki def ko arrière.
Yaa def marche arrière.
Foofee yaa ngay
Yaa ngay yàq.
Yaa ngay yàq Ok, yaa ngi yàq biir gi.
biir gi.
Kon nit li gën a danger ci moom bokk na ci muy ndogoo ndox mu sedd. Mu jékki-jékki dog jot na rek mu jël ndox mu sedd guy jékki-jékki naan ko. Mi ngi mel ne nit ku nelaw nga jékki-jékki bett ko potum ndox. Foofee du tëbb sago.
Est-ce que
Te butit yi ñoom bu ñu wooree, ñoom dañuy yëg ne ñoom am na lu leen aaye. Léegi boo demee nag ba la leen aaye woon jot, da nga leen di ñëw ne leen: "Ah sëñ bi, la ma leen aaye woon kat jeex na, bisimilah, préparé leen."
Ñu waajal ko.
Waaw, préparation boobu mooy ndox su tàng soosu ngay jëfandikoo. Du ko defee ñoom ñu daal di fudd di xaar nag, di xaar. Xaar boobu ñuy xaar nag, ñoom ñëpp ku ci nekk xam na ne am na luy waaj a ñëw, mooy la ñu aaye woon kat do jot na, kon nañ waajal lekk bi. Ndax bu ñu xoolee doomu aadama, président bi mooy xel mi. Nit président am mooy xel mi.
Mooy xel mi.
Cerveau boobu mooy joxe recommandation xol bi. Xol dafay décentralisé. Léegi nag ñoom ñooñu day mel ne gouvernement boo xamante ne bii maanaam Ak ay ministre Ak ay gaayam.
ak i ministre. ak i gaayam. Ak i gaayam.
Waaw, yaramu doomu aadama noonu la mel. Moo tax yaramu doomu aadama déggoo gi am ci seen biir, bu amoon ci biti àdduna day neex.
Est-ce que
Waaye laqad xalaqna linsaana fi kabadin. Bu déggoo gi amoon ci ni mu amee woon ci biir, bu amee ci biti rek àdduna day neex.
Dëgg la.
Waaye gis nga ñoom dañoo mànkoo mànkoo goo xamante bi moo tax boo mbetteel arrangé wu leen ba ci gis nga ko lekkee kuddu sax, kuddu fi mu ne nii lekkoo ko li tax mu danger. Balaa ñoo xam ne am na luy ñëw day yàgg. Parce que loxo bi nga xamante bi mooy baaroom bi, bis bu duggoon ci ndab li.
Mooy yëg.
Waaw kay, dafay annoncé, dafay mel ne son boo xamante bi dañ leen koo sànni. Ne leen kat préparé leen, am na luy waaj a ñëw.
Luy waaj a ñëw.
Boo gisee mag ñi bañoon kuddu, lii rek la woon. Kon kuddu loxo bi da ko gën fuuf, gën koo ëpp sécurité, gën koo bari vitamine, gën koo baax ci xel, gën koo baax ci gëñ yi. Mais gis nga tubaab bi dox bi ñu dox suñu diggante ak li nga xamante bi mooy maanaam suñu cosaan li. Loxo yi moo gën kiy lekkee kuddu. Kiy lekkee kuddu yemut ak kiy lekkee loxo.
Ki lekkee loxo yemut ak ki lekkee kuddu, ndax fi du nii loxo saa boo ci dugalee ci biir ñam yi rek, lii dafay détecté, maanaam daf koy paas deret ji. Deret ji da koy yëg, biir bi yëg ko, xam ne kat am na lu ñuy préparé luy waaye ñëw, ñun ñëpp nañ xaar gan gi waaye ñëw. Bu dee kuddu nag, ñoom ci mbetteel lay ñëwee rek jamono yu nekk.
Seen mën ngaa tibb mu daal di tàng jër.
Ngoog loolu yëpp da ciy am. Su ko defee nag dog, ginnaaw bi ñu ko defee ba noppi, ñu bàyyi xel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf noo jàng ne biir ñetti xaaj la. Xaaj bu njëkk bi lekk la, xaaju ñaareel bi ndox la, xaaju ñetteel bi noyyi gi la. Kon biir ñu am na ñetti xaaj. Waaye nag bu dee ñu sant Sekk, benn xaaj bi moom la ñuy def lépp. Ci la ñuy duy ndox mi, Duy ci mburu mi.
mburu meeg yëpp.
Léegi nag mu des noyyi gi nag ak ndox ma. Bu ko defee dañuy jaaxaan rek.
Loolu mën dara.
Waaw, te xam na loolu erreur la.
Dana doy waar moom.
Waaw.
Classe Thierno Seck yi.
Classe Thierno Seck.
Ah sëñ bi, loolu doy waar.
Waaw.
Maanaam daal li nga ma faram-fàccele ci wàllu santé ci koor gi, mi ngi mel ne daal koor gi daal entretien la, maanaam bu doon oto daal. Ah, maanaam koor gi mooy sunu entretien. Mooy sunu entretien.
Kay nag loolu nag mooy wax ji, maanaam koor daa ñëw pour def grand ménage ci kër gi. Mi ngi mel ne tey jii nga yor sa kër goo xam ne juróomi étage la. Borom kër gi jékki-jékki xëy joxe benn décret ne li tàmbalee ca mbaar ma ca kaw ba ci suuf, ba ci néeg yi, ba ci wanag yi, ruq-ruqaat yëpp dañ koy nettoyé tey.
Mooy koor révision générale.
Ok, révision Sénégal générale. Kon loolay koor. Su ko defee nag, loolu li tax mu am solo mooy nit dafa am mbalitu biir. Mbalitu biir nag, bu la ko waxee, mooy toxique bi, mooy poson bi nekk ci biir yaram. Te loolu nag bari na loo xam ne caaxaan génnewu ko. Li koy génne nag, koor mi da cee bokk, ndax muñ gi ngay muñ lekk gi dafa am lu muy dimbalee deret ji, dafay dimbale tamit li nga xamante bi moom la ñuy wax estomac bi, dafay dimbale tamit xol bi, day dimbale tamit res bi, day dimbale tamit li nga xam ne moom la ñuy wax pancréas bi, waaye day dimbale rein yi. Day tax ñoom ñëpp boo ci jógee nag, kenn ku ci nekk la nga daan def da nga koy dàq def. Loolu la koor di jariñ doomu aadama. Moo tax koor, wax naa sànq ci biir wax ji, médecins yi da ngay gis ñu digal ko koo xamante bi jaamu Yàlla taxut, nga xam ne dañuy woor du teg ñu mat 3 weer. Buñ ca jógee da ngay gis ñu am wér goo xamante bi da nga naan lii nu mën a nekkee. Te fi mu toll nii koor tamit noonu la mën a joxe wàllu sexualité.
Wàllu kattan.
Waaw, wàllu kattan. Koor ci gën a gaaw Waaw kay, koor dina jox nit kattan.
daal ci wàllu kattan.
Di nga gis koo xam ne dafa am faiblesse sexualité, ci koor gi mu amee ci wér. Te loolu la ko waral mooy deret ji day set. Ndax deret bu setee, nit li nekk ci moom day yomb. Kon loolu mooy li nga xamante bi mooy programme bi, waaw.
Kon Kon daal ñi nga xam ne daal dañoo am poids ba mu ëpp, comme genre ñi nga xam dañoo am ay arthrose.
Waaw.
Poids bi bari ci ñoom lool, ba seen tànk yeeg di yooyu di métti daal, xam naa ne koor gi moom dana am solo ci ñoom, au moins muy dominer seen poids.
Waaw, ñi nga xamante bi dañoo am poids, mën na ci biir koor gi mën nañ cee profité, ndax poids boobu li koy wàññi ci 30 jours yomb na. Xam nga wax naa sànq ci biir wax ji ne buñ fexee ba li leen rëcc ci ndékki li ñu bañ koo dab dabaatal ci koor gi, mënul nekk. Léegi nag loolay indi feebar, parce que yëf yi du mbiru xel, xam-xam la. Yow bu fekkee ne yow da nga ndékki, bëgg añ, bëgg a reer ci benn waxtu, loolu mënul nekk. Xam nga yooyu day indi problème. Kon nag léegi yow ni nga koy lijjantee mooy da ngay xam ne yow lii maanaam da nga am noo ci doxee ngir mën a wàññi sa poids.
Wàññi sa poids.
Bu dee ñi nga xam ne dañoo amee arthrose, nañuy moytandiku lu niin nii. Te koor tamit bëggut lekk gu wow. Lekk gu wow nag mën nañu wax ni si ceeb yu wow yi baaxut, donte bu dul koor da baaxut, waxtu baa koor. Te koor li ñu ci gën a bëgg mooy ñam wu tooy ak fruits yu bari ndox.
Yu bari ndox.
Waaw, te moytuñu jaxase yi tamit yi àndul.
Waaw, ci loolu laa bëggoon a jublu sax. Kon ñi nga xam ne dañuy jël café ak meew boole ko, est-ce que loolu tam ànd na ci koor?
Waaw, balaa ñu ci café meew sax, bari ñoo xam ni koor gi da ngay gis dañ ci amee problème bëñ. Bëñ da leen ci yomb daaneel lool. Loolu nag li ko waral mooy Suukar si day dajandoo benn saa. Ko defee nag loolu li la ciy dimbale mooy del jël ñetti xorompole yéey ko ba mu mokk, nga bàyyi ko sa gémmiñ bu mat 5 minutes, nga galaxndikoo ko ak limon. Xuma galaxndikoo ndox de.
Ak limon.
Waaw, ndoxu limon.
Maanaam bu ndogoo ba pare la koy def.
Boo fekkee ne lekk nga ba pare, balaa ngaa tëdd, na nga jël ñetti xorompole yéey ko ba mu nekk sa gémmiñ lu mat 5 minutes, nga jël limon lu toll ci demi kaasu ataay, njar ko ba mu fees, nga guux ko téye nag lu mat une minute, nga galax ni ko yàbbi. Loolu day.
Ma ne loolu baax na ci bëñ.
Waaw.
Ah, am na ñoo xam te bu ñu dogee, bu ñu naanee ndox mu sedd, seen biir yi day metti.
Waaw, xam nga li ko waral mooy ci tàmbali wax bi li ma njëkk wax rek, biir bu yendoo woor ba ngoon, la ci gën mooy lu tàng ci biir bi. Ndax fi mu doon nii biir suñu borom def na ci moom organisation boo xamante bi lépp lu dugg ci biiram, bu fekkee dafa war a tàng, dana ko tàngal ba mu toll ci degré ba mu soxla, mu paas ko moroomam. Bu wooree seral, dana ko gàttalu, seral ko ba mu sedd, mu yóbbu ko fu mu war a yóbbu. Wuute wute ak oto bi comme noonu. Maanaam ndox mi di génne ci.
Waaw, jóge ci moteur bi dem ci radiateur.
Waaw, radiateur bi.
Di ko tàngal ak a
di ko tàngal ak a seddal. Tubaab bi mi ngi ko jëlee ci biir. Biir ko dàq oto. Léegi nag bari na ñoo xamante bi erreur bi ñuy def, wax naa ko sànq. Jékki-jékki naan ndox mu sedd ci koor, coupé ko sa koor, coupé ko sa maanaam dogoo ko. Mën naa gaañ nit. Wóorul, mën naa gaañ nit.
Kon loolu moom
Mi ngi mel ni tamit, mi ngi mel ni rek ci misaal, nit kuy sport ndaw ba sonn, naan ndox mu sedd guy, loolu borom xam-xam yi d'accorduñ ci loolu. Ndax mën naa dérégler cerveau bi, mën naa dérégler nit ki. Kon nit da nga war a bàyyi xel booy jëfandikoo, na nga xool li nga xamante moo jaadu ci sa biir nga di ko jëfandikoo. Di naan ndox mu tàng wala café gu tàng wala nga naan thé wala naan kenkeliba. Léegi yaa ngi ñëw sànq ci wàllum café ak bisaab. Xam nga boo xoolee nit ñi dañoo am ñoo xamante bi dañoo am feebaru tension bi yéeg, di am feebaru tension bi wàcc. Su ko defee nag yow mi nga xam ne yaay yow la yëf yi dajandoo ci benn saa, war ngaa xam li ngay naan fan la lay jëmee. Ah, mi ngi mel ne tey ci misaal, mi ngi gis koo xam ne day jël café ak meew jaxase ko. Xam nga kenn du ko wax baaxul. Mais gënul. Boo ma laajee lu tax, ma ne café day sawarloo, meew day nelawloo, nelaw
ak sawar.
Ak sawar nga boole ko naan.
Loolu te ànd moom.
Xam nga loolu métti na.
Loolu
doo sawar. Ah, Waaw, doo nelaw.
doy waar.
Yow nga nekk ci diggante bi, nga xam ne kon léegi yow doo xam ban façon nit ngay doon.
Loolu dina doy waar. Naka loolu dina doy waar.
Waaw, léegi nag bu dee café. Bu dee café, maanaam sa tension di yéeg. Café xam nga day yéegal tension.
Day yéegal tension, waaw.
Xaman nga ko.
Waaw.
Ok, léegi nag ki nga xam ne tension bi day wàcc na léegi mu topp ci café gi di naan, nu muy def?
Ah.
Problème.
Problème bu bari.
Waaw, léegi nag loolu indi problème.
Ok.
Ndax café du lu ñuy bàyyi, lu ñuy naan la. Mais yow, est-ce que li ngay naan méngoo na ak sa santé?
Sa santé.
Foofu la problème bi nekk.
Kon daal jar nay ràññeet la daal.
Ok.
Lenn lu ci jël rek xam njariñam.
Ok, léegi nag bu dee bisaab, dafay baisser tension. Bisaab day wàcc tension, te bisaab ni mu baaxee ci koor, waaye loo man mani ba sa tension di wàcc, bàyyi ko.
Kon mooy waral ñi nga xam ne daal buñ dogoo ba pare seen bopp yi di metti.
Waaw kay, am na ñoo xam ne buñ ndogoo jaxas yi ma la wax, buñ paree dañuy tëdd ci lal ba banku.
Waaw, bëri na.
Kaay reer, ñu la suur na.
Ñoo suur naa.
Fekk na ñoom am na yun boole yu àndut.
Waaw, ñi nga xam ne tamit dañuy reer.
Waaw.
Ba pare lekk ba suur rek, duñ doxantu, def de tëdd. Maanaam loolu lan la leen mën a jural ci wàllu?
Boobu moo gën a bon daam. Boobu moom mooy danse bi nag moom. Ndax boo demee ci xortulaan yi ni sëriñ son bi mi ngi leeral ne nit ku nekk boo reeree ba noppi, lu gàtt gàtt na nga dox 40 jéego. Ah, kon loolee liñ ci jublu mooy li nga lekk wàcc, li nga lekk rees. Ndax lekk tëdd dafa bari li muy sabab ci nit. Ndax mën na laa indil problème mu tension. Mën na laa indil problème mu suukar su yéeg. Mën na laa créer graisse gu bari. Mën na laa indil crise.
Li muy indi bari na lool. Moo tax li gën a wóoradi mooy jógee ca ndab la rek, raxasu rek, lemu.
Daal di lemu.
Jigut ñëpp. Waaw, jigut ñëpp. Nit nag mën na koo def, mu jàpp ne da koo jig, waaye jiw ko, day wëri ay mbokkam.
Kon daal guddee reer bi ba mu ëpp daal tamit gënut.
Waaw, guddee reer sax mi ngi dépendre ci yow mi ko def. Bi nga ko defee pare, yow lan nga war a def? Xam nga fi mu ne yu dansé yëpp, nit ki mën naa dëkk lu mën naa nekk ci lu dansé ba pare mucc ci. Waaye loolu lu mu laaj mooy xam-xam, xam-xam lay laaj.
Maanaam daal boo reeree ba pare daal moom li gën mu daal mooy daal nga dox.
Waaw, ba pare naan lu tàng.
Naan lu tàng teg ko ci.
lu wàcce Waaw, naan lu wàcce diw bi. Moo xam da nga doon jëfandikoo ndawal, war ngaa góorgóorlu ba boo noppee nga naan ci. Gis nga suñu mbokki naar yi, boo xoolee dund gi ñuy dund, lu ci bari ñun fii dañuy wax ne loolu danger la ci nit.
Baaxul.
Te ñoom moom lañu dëkkee.
Dëgg la, ñoom ci ndawal lañ dëkk.
Waaw, jeex na.
Te fii boo waxee ndaw lu guddi baaxul.
Te boo demee hôpital Teg ci boo demee hôpital, cetuma leen de, waaye ñoom maanaam néew na nga leen gis.
Ñoo fa gën a néew. Dëgg la, loolu moom am na moom.
Xam nga ko waral? Li ñuy jëfandikoo dañoo xam buñ ci jógee lan lañ ci war a teg.
Lañ ci war a teg.
Sénégal day am ñaar yu mu fonk, muy lu far. Bu dee bisaab day bëgg mu far. Bu dee buy day bëgg mu far. Bu dee soow day bëgg mu far. Bu dee daqaar day bëgg mu far. Te gis nga far baaxul.
Kon daal guddi gi nga lekk sa ndawal ci guddi gi ba pare, daal di ci teg sa soow mu far, daal di tëdd.
Yaa ngi kooku, yaa ngi ci danger. Kooku nag mooy xaru.
Loolu la nit ñi gën a yaakaar na loolu mu ak ab patron. Mu ko loolu la ko deful moom daan naan doo boos. Ba pare raay sa biir.
Waaw, yaa ngi ci xaru. Ki nga xamante bi daal daa lekk ndawalam lu duuf, jóge ci naan soow mu fat taraj.
Daa di jaaxaan.
Daal di naan ab Coca-Cola am. Kooku moom Yàlla ci des. Waaye xam-xam jàngalewul loolu. Yàlla nag faalu li maa yuridu. Ma ne lu nekk.
Dëgg la.
Waaw, waaye xam-xam jàngalewul loolu. Amul kenn ku koy def continuer ko mu jig la. Kon gis nga lekk gi, li ci am solo mooy nga dox ci ak xel, te yu ci nekk nga xam ak ay mbokkam noo koy moytandikoo ko, dina tax yow aw fan gudd. Aw fan li koy guddal bokk na ci sunu borom moo joxe ak dund, waaye gudd fan nit a koy sabablu boppam. Boo demee ci xool ay ni Sëriñ Soxna dafay wax ne bokk na ca gaa yu njëkk yi, am na ku ci dénkan doomam na ko boo defee lii ma lay bëgg a wax, doo wopp lu du woppi dee. Kon gis nga ko, nit ki mën naa fexe ba wér. Nit mën naa fexe ba wér. Kon daam xanaa yaakaar naa ne mën nañoo yemal ni foofu kaddu yi. Ah, Abdoul Aziz.
Waaw, kon ñu ngi sant ñëpp. Wax dëgg Yàlla, waxtaan wi am na solo. Waxtaan wi ñu ngi ko doon defee fii Touba Madiana 5, kër El Hadj Malick Gueye. Fii cabinet bi nekk, cabinet Matlaboul Chifa.
Waaw, yow machine bi rek doo ci wax.
Fii lañ ko doon Waaw.
Sa machine massage bi mu xam ne man moom war nga cee wax. Modou, Modou la laayal ma daam ba xam machine moom